Li ci dikk ñaari ponk la ñu jukki woon, bokk na ci rek lu aju ci waa ñoo lànk ak seen xeex googu, ba ci sax organisation défense droits de l'homme yi daal di ciy dugal seen i nag loxo, ndaje bañ ca amal ak waa étudiants yi ak intervention force de l'ordre yi ci la bokk. Bi ci des mooy wàllu marché bi ak yokkute bañ ca daal di nemmeeku, muy commerçant yi di consommateur yi, ku ci ne di ko daal di nag ñaawlu. 88 628 98 98, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama sëriñ, namm naa la, di la siyaare bu baax, di sukk di jébbalu ci saron.
Ndeysaan, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, di nuyu sama xarit Alaaji Galaay, mu ngi États-Unis, ak Alaaji Mbana fi nekk fee ci Colobane.
Ok.
Oustaz, man dama bëgg ñëw ci mbirum yokk-yokk dund, oustaz.
Waaw.
Yokk-yokk dund, oustaz, warul bett kenn. Xam nga li tax?
Lu tax?
Ba ñuy def campagne, xartum yi ñu leen joxe ak car rapide yi yéeg joxe 5000 francs ak kap yi ngeen may na, oustaz. Sénégal fii bàyyi ñu wote intérêt. Man keroog ba waa Bennoo Tas Yaakaar ñëwee suñu dëkk may leen 25 000 francs, xam nga lu mu leen wax? War naa la yéen a ngi jël 25 000 francs, mais da ngeen mat seen mbaraan bu yuux te kenn di nga këj doon xaalis bi 25 000 francs tey tey. Démb démb. Dama woo téléphone woo Malick Cissé, wax dëgg yàlla li ñu wax yëpp gis nañ ko. Maa ngi naan jënd, maa ngi naan jënd saako ceeb 13 500. Dañuy say maa ngi ko jënd 3200. Bi réew bi xam lu mu la jël, oustaz?
Waaw.
13 500, 14 500.
Te
Fu ñu ba amul 4000, ba amul 4000 doo ko laal. Oustaz, ñun ñu nekk ci suuf nga xamante ni ñun ñooy dem di ñëw di ñëw jëme politicien ñu wax ay multi milliards la ñu seen doom yaa ngi France di jàngale ji. Waaye dañuy fekk benn muur fànn si moo xam ne nekk ci biir këram, ñu jox ko benn 5000 francs pour ñu watale intérêt personnel. Fii ñu ngi koy def, duñ dem fenn, oustaz. Lii bu man lii bett ma de. Yokk yokk, oustaz.
Waaw.
Yàlla xam damay jënd ceeb di jënd di jënd, damaa yor kër, mais kontaan naa. Xamul tax ma kontaan si?
Mooy.
Non, Sénégalais ñun ñoo jël seen responsabilité, jël 58% jox ko Macky Sall. Ñoo ko seen nañ ko naan te da ko gudde day gën a yokkaat nag, ndax ñi dañuy amul xaalis, dañu amul si xaalis yëpp def nañ ko ci campagne, oustaz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, loolu jàngatam la sëñ bi Cissé. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88, allo.
Salaamaaleykum. Adama Ndione.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu sama xarit boobu génn Saalum Saalum, di nuyu Aliou Diouf ca France. Man la Maram Faye di wootee tey nag dama ñëw sama gox. Ndek la ñëwoon ci commune boobu jaaraale Xombol pour que maanaam aar li ñu bokk, ñoo bañ ñoo lànk ñoo bañ boobu nga xam ne ñi bëgg seen lu baax, ñi bëggal seen réew lu baax lépp ci la ñu nekk. Xale yooyu ma jéem leen cee dugal ñu àndandoo, kenn bañ leen ko yóbbul, parce que Guy Marius Sagna dañ ko war a bàyyi te courant bi kenn du ko fi yokkee. Ñun ñoo lànk ñoo bañ. Te nag Adama, gis nga maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moo xew ci Sénégal ci at yëpp, xam nga lu ko waral?
Mooy.
Maanaam njiit yi ñu jiite ñoo tegul ci yoon, ñoo tegul seen mbir ci dëgg. Jaay doole la ñuy def, ku wax ñu tëj, di bund xataal nit ñi. Te gis nga ñaanu aji bu ñu tooñ, ku ñu tooñ ñaanam yàlla du ko delloo mukk. Nañu bàyyi tooñ gi ñu tooñ te yemale ñëpp, parce que Guy Marius Sagna même donte sax dafa tooñ, même donte dafa tooñ sax, 2 mois mu ne ci kaso gi, war nañ ko àtte. Am nay avocat, nguur gi am nañ seen i avocat, am nañ seen i juge, seen i procureur, ñu àtte ko. Bu fekkee ne moo tooñ ñu tëj ko, bu fekkee tooñul ñu bàyyi ko te yàlla tax. Mais dëkk bi ñëpp a ngi ne cell noppi, kenn du wax, parce que Guy Marius Sagna la xëy na tuddul Mamadou wala Mokhtar wala Abdou. Guy Marius Sagna tudd xëy na, man loolaa mën a jàpp, parce que ni ñu ko seetaan dafa ñaaw, ñaaw na trop. Te doomu jàmb la, amul lenn lu mu def ba muy dem ba mu ne day mars, yorul xeer, yorul dara, yorul lenn. Moom dafa dem ne day mars pour wane ne courant bi dafa cher. Loolu képp lañ koy jàppee, jaay ko doole, ëpp ko doole. Tant que nag jaay doole gi ñuy def dellul ginnaaw ak ñaan bu ñu leen mën di ñaanal, nañu xam ne réewum Sénégal rey yi fii xew nii ak li ñuy def nii ci dëkk bi nii, accident yu bari, tooxi doona yu bari, yàlla mbugalam la ñuy indil te kenn du ci mën dara. Nañu teg réew mi ci yoon. Wax dëgg yàlla li xew ni ci réew mi yéeme na, yéeme na te kenn du ci wax. Ñëpp a ngi noppi, ñëpp a ngi noppi tëj seen gémmiñ. Doomu jàmbur ñu téye ko ci kaso gi 2 mois ndax xëy na neexal seen papa tubaab ba nekk fële France, xëy na loolu laa jàpp.
Ok, loolu di jàngatam Assane. Buñ ko waxtu may ñu dem seeti keneen jël ko ci ligne bi, ñaari ponk yooyu la. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama Ndione.
La béyk.
Alaaji Saasi Mbuub moo lay wuy, Saasi Temb ci Khombole Gaar.
Waaw Alaaji, ñu ngi lay nuyu ak waa Khombole.
Ñu ngi lay fay di kontaan ci di la teewlu, di nuyu sa technicien di ziar Bàcc Sak Mbay Laay. Oustaz.
Waaw.
Ñoo lànk ñoo bañ day. Ñun Khombole de taluñu ko, ñun de jàmm leen tal ñun Khombole. Ñun taluñu ko. Ñu ma du fi am, waaye man de gisuma ko fi te waa Khombole de, waa Khombole moom yooyu taluñu ko ñoom. Ñoom li ñu tal mooy liggéey tege ci yoon. Loolu lañ tal, ñun taluñu yëngatu ñun. Léegi nag dafa leer.
Dégg naa droit de l'homme si léegi nag jóg nañu. Droit de l'homme yi jóg nañu. Waaw, ñoom de ñoom nii rek ku tooñ rek. Waaye boo tooñee nañu soog a jóg nag takk nag jeetar nag dina défendre. Waaye réew maa ngoog. Man de je n'ai rien contre Guy Marius Sagna. Yoon na ko jàpp, jàpp nañu bëree bëri. Waaye tey Guy Marius Sagna jàpp nañ ko rek, noonu ko bàyyi. Guy lu mu def, nañu wax li mu def. Ñi koy défendre, Guy am nay tànk, ay tànkam la doxe dem ba ca pale ba. Ñi koy défendre nañ dox ba ca pale ba def la mu def. Lii rek moo koy faj. Guy daal ay tànkam la mu yoroon dem ba ca pale ba la nga amu fa. Ñii di wax ñëpp ku ci ne am ngay tànk, ñoonu daagu ndànk mën nañ ma dem ba ca pale ba. Su boobaa nu xam naka la demee. Sama wax nag samay daal nag mooy.
Waaw.
Ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy dundee. Jox président Macky Sall ni ko ñun de ba la falee la yaakaaroon ci yërmande. Sa premier mandat de lépp neexoon na, lépp loo fekkoon mu yokk da nga koo wàññi. Waaye deuxième mandat bi ceeb bi dafa seer, diwlin gi dañ koo yokk. Nit ñi liy dundee mooy ceeb ak diwlin moom. Président yokku na te loxo jotul ginnaawam te réew mi ñëpp yemuñu. Wasalaam.
Waaw, di jàngatam saa si ñu jëliti keneen bu ci xajee Assane, ñaari ponk wàllu marché bi yokkute gi waaye itam di aju ci waa ñoo lànk. Allo.
Allo, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi sant yàlla bu baax.
Maam Mor de Patte d'Oie, gannaaw bu ma la nuyoo siyaare la.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaare.
Siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi di ñaan gudd fan wér ak xéewal ak ndam yu bari, yàlla ma jël leen kàttan. Waaw, bu loolu jàllee nag, ñoo lànk ñoo bañ moom. Xaw ma lu ñuy lànk, xaw ma lu ñuy bañ, parce que amuñu fi lu ñuy def loo xam ne si waruñu koo def. Adduna moom réew moo dem ci àdduna fii ba États-Unis yokk ak wàññi ñoo fa ànd di fa nekk. Ba mu wàññee dañ ne woon cell mu neex lool 7 at. Dem nañ ba situation su obligé yo ay yokk-yokk war naa am, dañoo war na ne mu ba wàññi amaat, parce que bu yokk amee rek wàññi dana amaat incha allah. Woo yokk gënalul kenn, même ñi koy def ci yor réew mi gënalu leen, parce que li ngay jënd li ñuy jënd. Kon bu yokk amee daañu ko yëg. Fépp ñëpp ko yëg, baa doole yëg ñëpp ak buur ak ku yor àll ku ñëpp ko yëg. Kon bu ñu sañoon boobu wàññee am, mais bu situation obligé ba loolu mënut a am, parce que réew mi nawet bi ni mu war a demee demewu ni, yu bari yi mu war a demee demewu ni, te fare yi yokku na, kenn ku ne yaa ngi kaas sa xoox naan bëgg naa courant, ñi naan ndox ma doyut, ñi naan lii, ci lépp ci kaw état bi la tege. État bi fu muy jëlee xaalis? Ci réew mi rek la ko mën a jëlee, ci lii ruus ci réew mi la ko mën a jëlee ak fiscalité ak yi ñuy fay, yooyu dong la ko mën a jëlee pour satisfaire nit ñi seeni besoin. Kon nit ñi ànd ko dal, ànd ak yar, ànd ak teggin. Ñi nga xam ne ñooy forum si wala xeet yooyu nag ñoo nekk seen gannaaw di leen ba max ak di leen martloog di leen def loolu loo xam ne ci naka su noonu la. Ñoom nañ wax xaalis yi ñu yor fu ñu ko jëlee, xaalis yi ñuy pasar pasaree di ko jëndee kaat kaat yi kër ak tëdd ci hôtel, ah, nañ wax fu ñu ko jëlee. Buñ ko waxee fu ñu ko jëlee ba pare nag ñu doog a xam ne ñii bëgg nañ réew mi, waaye bëgguñu réew mi, parce que situation yi daal yi fi am yëpp doo dëgg ñu wax. Ñun ñuy faat, est-ce que dégg nga forum civil ak ay mois yooyu wax ci, waxuñu ci dara. Ñoom daal luy sonal président nguuram rek la ñuy wax. Buñ laajee état bi xaalis wala benn ministre joxu leen, ñu yor seen i làmmiñ di ngalale topp rajo yi seen sikkim yu guddi bëgg a rey nit ñi. Nañ may nit ñi jàmm, réew mi jàmm ak salaama fi am, nekkunu guerre, ku liggéey bu weer dañu fay la. Président Macky Sall li mën lépp ak ñi mu àndal ñu ngi koy def.
Loolu mooy jàngatam moom itam. Kon ñu xaarati keneen jël ko 88. Allo, allo, salaamaaleykum.
Sama sëriñ.
Waaw.
Li ma gis daal mooy lenn ci réew mi, maanaam daal. Képp ku sa waay falu daal ngeen ànd di ko défendre. Te boo koy défendre da ngay seet lii dëgg lu dul dëgg. Parce que yokk bu fi amee gars yi dañu koy wax, parce que wàññi bi ñu fi waxoon dara mu ci wàññi wu ci ko tuuti. Donc ci yokk la ñuy nekk. Léegi boo nee nguur gi nangam, ñu ni way nangam lii mënta ñàkk, mais xam nga wax sa xalaat bi dafa laaj ñu am ci loo xam ni au moins dafay am njariñ. Mais kenn koo xam ni da ngay jóg, ku ci jóg booy doo seet yàlla ci li ngay défendre, et puis bëgg a am koo xam ni boo képp ku wax daal yow nga bëgg a jëw défendre daal ni kooku xamul dara li muy wax, Ousmane Sonko xamul dara ci li muy wax, mais fu ñu ko teg? Kenn ku ci nekk naan surtout Mame Mor Dia moom Patte d'Oie dama koy.
Ñu daal di nag jéggalu bu ñu daal di tudd turu kenn ku ci ne sa xalaat rek ngay joxe te na nga toll it noonu ngay waxee. Kon fii lañ koy yemale. Assane nee na waxtu wi daal nay dab.